Ci problème sanitaire yi nga xamante ne day faral di am ci partenaires yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk.
Dëgg la. Ci kaw loolu dañuy daal di enchaîner ak ki nga xamante ni mooy Khady, mu daal di dugg ak moom ci rubrique démb ak tey, ndax ku ne xam na ne démb ak tey am na différence bu rëy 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 ci wàllum sëy. Khady, ma bàyyi la nga daal di doxal.
Waa Khadija, suñ nee démb ak tey nag, defe naa dañoo wax ci sëyu démb ak tey, muy xale yi nga xam ne ñoo ngi doogu dugg ci sëy ak mag yi ni ñu doon sëyee du benn. Ñu fas yéenee rek ñu jël suñu benn maman tegal ñu rubrique bi.
D'accord, régie bu yembee ñu daal di dem xooli élément bi, daal di ñëwaat sur le plateau.
Waaw, ndax sëyu démb mag ñi dañoo fonkoon seen sëy ba pare fonk seeni goro, parce que loolu mooy première bi. Kii la takk indi la ci këram, yaayam nga war a jëkk a respecté. Boo respecté yaayam rek, leneen lu ci des jeex. Soo paree nag nga xam nga ku respecté yaayu nit di nga respecté jëkkër sa jëkkër. Waaw, ñun noonu lañ doon sëyee. Ñun dañ doon sëyal goro, di sëyal njëkke, di sëyal doxandéem yi ñëw ci kër gi sax dañ leen di sëyal. Waaw, mais léegi loolu amatul.
Waaye est-ce que gis nga ne ñun suñu jamono yéen ak seen jamono nga duñu benn?
Waaw, duñu benn, waaye nag fa ndox daan taa, saa yoo fa demee fekk fa tepp teppal. Waaw.
Par des fois xale yi dañ naan mag yi ñuy fekk ci kër gi ñoo leen muñalatul, parce que da ngay fekk mag boo xam ne mu ngi ci biir kër, ni xale bi di dundee ak doomam du ko neex. Te yéen seeni jamono lu bari amul woon, te ñun suñu jamono dafa tombeek lu ne am. Est-ce que loolu tamit yéen a ngi siy bàyyi xel ba xatal bi ngeen di xatal seen goro yi ci biir kër gi ba ñuy beru di jël appartement?
Waaw, loolu tamit jar naa sóoraale, parce que sëy bu njëkk ñun suñuy goro amuñu woon problème, parce que goro doom boo ko indil rek moom bëgg na. Mais ñun tey jii ñun dañuy xool naan kii nga may indi la, kee nga may indil. Léegi su fekkee ni yow indil nañ la koo xam ni bëgguloo ko, nga commencé di ko indil ay problème, te or que du noonu. Gis nga sëy Yàlla moo koy tudd ci aras, te lu mu tudd kenn mënu ci dara. Te Yàlla nee na bu dee nga effacé, mu bindaan nga effacé, bu bindaatee boo bëggee effacé mu effacé la. Moo tax nag mu jigéen ñi nga xam ni ñoo mujjee ñëw nii, goro yi ñoo leen war a bàyyi xel, jàppale leen, ndax nit matul. Te kenn ku nekk boo xoolee ni da ngaa yore sa doom muy dem di sëyi kër jàmbur, tey war ngaa mën doomu jàmbur bu ñëwee ci sa biir kër nga uuf ko. Waaw, man loolu laa gis.
Yaay booy, ñu bëggoon laa laajaat tamit li nga xam ne mooy sëy yu tas yi. Sëy yu tas yi bari na ci xale yi. Lan moo waral loolu tamit?
Sëy yu tas yi bari na ci xale yi, mais yar bi tamit ci la bokk. Yar ci ku góor ki, yar ci ku yaayu ku góor ki, yar ci yaayu ku jigéen ki, ak baayu ku góor ki ak baayu ku jigéen ki. Parce que am na xale yoo xam ne dañ leen di kaw kawal ba mu ëpp, teg leen ci kaw. Léegi su ñëwee su defee faux pas, ñu bëgg koo corriger ci biir kër gi, bu woowee yaayam mbaa mu woo papaam, mu indi ci beneen problème. Su ko defee yow loolu da ngay dem ba yow sa xol day jeex, yow mi yore ku ci ku góor, yow mii ku góor ki, soo demee ba sonn da ngay jël sa jabar teg ko ne comme que bu yàgg bu lu ko naqari bu waxee yaayam, yaayam jëlal ko revanche, lu ko naqari bu waxee baayam, baayam jëlal ko revanche. Léeg-léeg tamit xale yu góor yi ci la ñu bokk, parce que da ngay yor sa jabar doo ko toppatoo, bàyyi ko fa di seeti leneen. Su boobaa tamit jigéen ja bu amee fula moom it day fippu. Waaye nag man li ma leen doon sant ci foofu, ñu muñ, parce que dara yàggul. Loo am ci commencement bi rek mu metti, fin ba day neex, ndax sëy nag làmb la, dégg nga.
Làmb la wax ju rëy.
Waaw, yaaya koy bàkku waaye dooma koy bëre.
Déggal loolu sama yaay.
Kon jeex na.
Yaay, ku la gis xam ne ni nga doon sëyee, macha Allah.
Waaw.
Kon bëgg naa xale yi tamit ñu roy ci yow.
Voilà, man loolu laa Wallaay wallaay wallaay, man day képp gone gu ma déggal gu ne di nga sëy, gérer sa jëkkër, toppatoo say goro, toppatoo say njëkke, parce que njëkke yi ci sëy bi lañu, goro yi ci sëy bi lañu, doxandéem comme la ma waxoon rek, ñiy ñëw ca kër ga sax ci sëy bi lañu.
yow Baay Faal nga tamit te yaay Faal. Mais gisoo ne njëkke léegi yeeg njëkke tey duñu benn, parce que njëkke yi dañuy dem sëy ba ñëw bëgg a gérer waat seen kër, duñu may seen jabaru mag yi nga xam ne dara ci biir kër gi duñu leen ko may. Est-ce que tamit boobu kër tamit dina neex?
Loolu ca goro ba nekk ci kër ga moo koy nangu, xam nga ci loolu.
Diggante ndey ak doom dafa fort.
Lu mu jege jege jege, doomu jàmbur dafa jóge kër yaayam ñëw sa kër. Kon su ñëwee, téye ko comme ni ngay téye say doom. Doom yëpp a yem de, doom yëpp a yem, mais xale boo téye rek dina xam ni téye nga ko.
Des fois nga dugg ci biir kër nga sëy si, mais dafay am koo xam ne mooy nekk doomu yaayam, doomu xol. Kooku loo ko laal rek yaay ji day daal di gis ci boppam.
Waa, day fekk ne yaay ji moo bëgg a def doomu xol rek. Doomu xol amul, doom yëpp doomu xol lañu. Parce que ku góor ki ci boppam doomu xol la, dem takk ci doomu jàmbur, doomu jàmbur jooju mu takki doomu xol la. Léegi yow mi takk doomu jàmbur indi ko sa biir kër, sa rakk nekk ci biir kër gi nara bundu xataal sa jabar, du neex de. Waaw, léegi nag man laa wax de, man dama part personnel, man doom ju nar a def noonu sama goro ma effacé la.
Waaye yaay boy, noo gisee Saint-Valentin bi ak xale yi ni ñuy bëggante ak ni ñu koy préparé nii?
Saint-Valentin moom xale yi ñoo ko bëgg a préparé rek, waaye mbëggeel moom chaque jour mbëggante la, ca commencement ba fin, ba ngay labat ndaw si ba bi nga koy takk ba bi nga koy indi ci sa biir kër, chaque jour Saint-Valentin la. Man de loolu laa gis, waaw.
Waaye yow yaa ngi pare Saint-Valentin.
Yàgg na. Xanaa gisoo ma li ma def?
Gis naa la.
Suñu yaay boobu li mu wax am na solo lool lool lool, Khady. Am na solo parce que bu ñuy seet tey sëyu démb ak tey am na différence bu bëree bëri, Khady.
Waa Khadija, gis nga suñu yaay ji li mu wax, macha allah, muy mère boo xam ne ñu ngi koy woowee Yaay Fall foofu si Géejawaay. Defe naa li mu indi thème bu am solo la. Parce que defe naa société bi li ñu war a waxtaanee carrément waxtaane wuñ ko. Te mère bi ku ko indi li mu wax, ku ko déglu xam ne dëgg la wax. Parce que surtout wax na ci li nga xam ne moo di néegu sëy, ñoom mag ñi niñ doon sëyee démb ak ñun xale yi ni ñuy sëyee démb du ñu benn. Dafa am différence. Différence bi mooy ñoom lu ñu nangu woon a muñ, ñun xale yi ñun nangu wuñ ko muñ. Te surtout te li mu wax dëgg bu wér péng la. Kon nag suñu yaay ji ku déglu kàddoom nga xam ne kàddu mag dëgg la wax. Parce que xale yi laaj posé naa ko benn question ne ko ñun xale yi lu tax ñun ñuy sëy, sëy yi di gaaw a tas? Mu ne parce que dañoo muñalantewul. Bu njëkk ba góor yi dañ doon tane li nga xam ne moo di jigéen ñi. Waaw, tolérance bi surtout loolu dafa am solo. Il faut ñuy muñalante ci li nga xam ne moo di néegu sëy. Sëy muñ la. Seen ñaari xol yi bu àndulee rek sëy ba du neex. Te defe naa sëy góor ak jigéen Yàlla moom moo ko sabablu. Muy ci ku góor gi, muy ci ku jigéen gi. Kon am na ñoo xam ne comme Yàlla moo ko dogal su ñun, ñun tamit dañ ko war a rafetal. Te xale jigéen ñi ñu nangoo muñ, parce que muñatuñu. Mbiij mbaj aro maa ngi nii rek nga tas sëy. Loolu ah jigéen yi laay wax de, yéen la de, man jigéen laa, mais tamit jigéen ñi dañoo doy waar. Il faut ñuy nangoo muñ. Soo muñee rek lépp loo bëgg rek Yàlla da koy def. Waaye ñun daal yàkkamti nañ tey nga romb Khadija mii sañse ba rafet. Yow yaa ngi sa néegu sëy. Khadija amul jëkkër. Yow déjà yàkkamti nga Khadija génn ci koñ bi rek, mel nu ko neex. Yow nga dem sa jëkkër, jox ma ma jënd lii, jox ma ma jënd lii, jox ma. Léegi yow bu fekkee sa jëkkër amul loolu nag, loolu tamit dañ ko war di suuraale. Bëgg-bëgg yi bëri na. Góor ñi tamit kenn du ñoom.
Xadi, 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 doguma ko daam, waaye nag fi mu wax noonu dafa am benn différence bu bëri bu ci nekk ci diggante démb ak tey. Parce que bu ñuy seet suñu papa yi démb dañ doon muñal seen ay jabar, te tey góoru tey yi muñalatuñu seen ay jabar. Une, deux, trois, yaa ngi dóor, yaa ngi saaga, wax bu ñagas sax foo wax ak sa jabar sax mënoo ko def ak moom. Est-ce que tamit kon différence bi man du ma ko jëlee ci bu njëkk ba, jikko yi ci li amoon ci bu njëkk ba moo amatul tey, moo tax xëy na différence bi daal di ñëw démb ak tey bi?
Waaw, Khadija, li nga wax loolu am na, ndax tamit démb ak tey am na différence bu yaatoo yaatoo yaatu. Waaye waa tey moom wax dëgg fa Yàlla ni ñu mel moom doy na waar.
Doy na waar.
Waa tey moom maanaam jàppeetuñu jëkkër maanaam kilifa d'abord muy un. Sëy bi partenariat la, 50-50.
Dëgg la.
Loolu la ñuy sëyee. Boo amul sens sax seen 50 ñu jéem a xool nan la ñuy def ba récupérer sa 25, def 75%. Defal naa ko rek Xadi moo wax. Non, gis nga xale jigéen ñi benn côté bëri na ñoo xam ne nii ku ci maîtriser wul ki ngay sëyal pour yow sëyoo. Te góor pour man waroo ko maîtriser. Ndax biñ lay yóbbu dañ ne la kii mooy sa kilifa. Responsabilité yëpp moom moo ko yor. Est-ce que comprendre nga? Léegi nag yow boo nanguwul responsable, bu fekkee da nga nekk jigéen bu irresponsable, foo dem doo fa mën a toog. Ndax benn am na ñoo xam seen papa yëlifu leen, seen yaay yëlifu leen, ku leen may du leen yëlif.
Est-ce que comprendre nga? Beneen côté bi tamit, bëri na ci góor ñoo xam ne dañoo irresponsable. Loolu tamit da nga koy nangu, du ñëpp, mais bëri na ci ñoo xam ne dañoo irresponsable. Irresponsable mënta weesu nga dëkk ci biir koñ bi di doxaanee ci biir koñ bi, kooku dafa irresponsable.
Te bëri na.
Ah, bëri na sëy yoo xam ne mu ngi doon am jàmm, mais li influencé sëy bi bu mu commencé ñagas, yow ci yow jëkkër gi, yow lay doon. Kon ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk rek am nga benn côté boo xam ne mu ngi ci.
Ku ci nekk am nga part de responsabilité.
Part de responsabilité, voilà. Mais daal bu ñu waxantee dëgg, en réalité fi mu toll nii, ah, ñaar ñu bëggante fas yéene comprendre ante rek ñoo mën a sëy. Léegi nag, est-ce que nit ñi nañ leen ci bàyyi mu nekk troisième point.
Surtout sa doguma la sax foofu, sëñ Dame, fi nga génn noonu baax na, parce que sama yaay ji mu ngi wax benn wax ju am solo. Nee na goro yi, surtout goro yi ci biir kër gi, bàyyeetuñu xale yi ñu sëy. Te goro yi tamit dañoo war a bàyyi xale yi ñu sëy, parce que seeni jamono ak ñun suñu seeni jamono ñoom ak jamono xale yi du ñu benn. Am na différence. Il faut ñoom tamit ñu nangu loolu, parce que tey da ngay dugg ci benn kër nga sëy fa, goro bi mu ngi lay teg bët, parce que ni ngay soloo, xam nga, day teg na doom ji lu mu am yow la koy jox. En fond du loolu, parce que jabar ku ko indi si kër di nga ko defar, di nga ko defar bu génnee si mbedd bi ñu xool ko mën la naw. Mais yow yaay ji teg nga bët li nga xam ne sa doom loolu lay defal jabar, loolu c'est pas normal du tout. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax.
Waaw, loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax. Dior, allez-y.
Man ci fi kii jeexalee rek laay ñëw. Parce que souvent dañu naan que problème bi ci jigéen ñi la, parce que da ngay dugg di bëgg lii di bëgg lee. Gis nga, loo gis mu feeñ ci sëy bi, nuyoo woon ci ngoro gi, yaa ko fayul.
Exactement.
Tey man may génn ak yow, war na le je suis le boss, maa mën, maa ak maa géré, loo joxoñ ma dagg. Góor ñi li ñuy xeeñoo di woowuñ ko de, dañuy affiché indo ba mu neex leen ñu dugal ko boy. Bu boobaa jour ba nga ñëw nag souffrir daj sa faag marwa, ñu ne la pourtant de yaa ko fi yow. Te déjà yéen ngeen jël challenge boo xam ne bu ñu leen di muur, bu ñu la muuree di nga sëy, nga ni sëy rek ba dee.
Te boo demee doo fa toog.
Du yaa ko signé, boo demee deewal. Ici repose nga fay dégg, te par force lay doon.
Ba muy moom.
Xam nga loolu. Léegi yow nga takk jabar,